18 safar mi ku ne ci réew mi na xam ne moom mi rekk a di magal. Itaali xam na, France xam na, Almaañu xam na, lii moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal.
Asalaamaaleykum mbokk yi topp Xibaar 24 TV, sunu mbooleem plateforme. Tey ñu ngi am mbégte ànd ak yéen ci weeru safar wi, di ñaan ñu fekke ko at yu bari jëm ci weeru màggal gi, jëm ci jour màggal gi sax laay wax. Ñu ñaan également ñu àgg ci ak jàmm, ñi ñëw ci yoon wi Yàlla indi leen ci jàmm, ñi nga xamante ñooy accueillir également gan yi, Yàlla may leen tamit lu leen teeroo, ñu màggal ci jàmm, dellu ci jàmm ci kattanu Sëñ Tuba, kattanu Borom subhaanahu wa taala. Tey ni ñu koy defee émission bi, dañuy ànd ak contexte bi parce que màggal oblige. Moo tax ñu ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abdou Lahad Sylla si bile émission. Xam ngeen d'habitude ñu doon waxtaanee wàllub faj ak yu ni mel, waaye nag ñu fàttali polyvalent la, homme multidimensionnel la. Waxtu yi lii ñuy waxtaan, jàpp naa ni moo ko gën a xam, muy wàllub yoon wi ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Sëñ Abdou Lahad Sylla, tey xam naa dama lay bàyyi waxtaan bi, question yi du bari, damay ñëw ci sommaire bi, mooy Sëñ Touba feeñam jamono bi muy woote mouridisme ak exil bi ak dellusi bi ak màggal gi. Yaakaar naa étape yooyu mooy yoon wi ak tey li mu jur mooy engouement bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a ñëw ci laaj yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Babacar, noo ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, tey siyaare mboolem ñi nga xam ñoom nga àndal, personnel bi nga àndal liggéey bi. Te lay ñaanal jàmm ak yokku. Di commencé ci suñu nuyoo: alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lanal huda abada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawil nawalil wali, saddil lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraayi. Barke borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy siyaar, yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen nuyu te di leen siyaar bu baax te di leen ñaanal jàmm. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadinil Muntaxa, di ko ñaanal yàgg ak wér.
Amiin yaa rabbal.
Di ko ñaanal ki nga xam moo fi nekkal jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Sëñ Babacar, di la delloo nuyoo te di la delloo kàddu gi ba mu ñëwaat, incha allah.
Waaw, ni ma ko waxee woon rek, lépp looy dàmbali da ngay dem au commencement. Mun ñoo wax murit te duñu wax ki ko fondé, muy Cheikhul Khadim Serigne Touba. Ñu gis ni si biographie dañ naan mi ngi juddoo Mbàkke Bawol, doom Momar Anta Sali, sëñ Momar Anta Sali ak Soxna Jaara Buso. Am leen luñ décrire si tout tànkam. Waaye liñ ko gën a ràññee mooy dafa woote yoonu naan mouridisme. Avant nag loolu, duñu bëggoon nga dellu si jëmm jooju di Cheikhul Khadim, fa mu bokk nga gën si ñëw, ak it tout tànkam fa mu jàngee ba bi muy woote. Étape boobu rek la ñuy ñëwagul, laata nag ñu ñëw si mouridisme, kañ lañ ko sos ak mag ñi mu àndaloon. Léegi fa mu bokk ak tout tànkam, ñu ñëw foofu.
Jërëjëf sëñ Babacar, loolu moom yaakaar naa di si dellusee ko dellusiwaat, yaakaar murid bu ne war nga koo mën a tari. Ndax Seexul Xaadim moom, ku ne xam na ni nga ko waxee rek, Mbàkke Bool gii la feeñee, ñi naan 52, ñi naan 53. Waaye li ci ëpp solo nag mooy koo xamante ni ak ndawam ni mu ko jeexalee, amul ku Yàlla ma sa sàkk ngay doxalee noonu, ndax moom dafa jug rek àndaale ak mat. Waaye nag loolu xam naa danañ dem ci biir waxtaan wi ci al insaanul kaamil, nan lay doonee nit koo xamante ni du soxlawu ku ko yar, du soxlawu ko jubanti, day jub rek, day jug rek àgg fa mu jëm. Muy koo xamante ni nag ci wet dañ naan Ahmadou Bamba Sall lañ ko tuddee. Boo demee ca dëkkam ba ca ginnaaw côté Kaffrine, dem naa ba barabam kañ ko tuddee. Waaye nag loolu ak bëbëstal la di aw yoon, yoon woo xamante ni doomu aadama buy ñëw du ñàkk mu jaar ci fi doomu aadama yi di jaar, donte amul benn xalaaxa ak doomu aadama yi. Bi mu feeñee àdduna it, niñ baaxoo def rek noonu la, waaye donte moom ak ndawam sax feeñal na ci loo xamante ni mësi su koo xam ci kenn. Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu daf daan wax naan ñun ñëpp de am nañ lu ñuy regretté suñu temps gone, waaye Serigne Touba mooy koo xam ne dafa jug rek ànd ak mat, musta def lu ko astaxfirullah di fekk wala ab bijjaaw wàññi ci moom na meloon ci ba muy gone. Ba wax nañ sax soxna Jaariyatullaahi bi muy doon gone daan na ko wax naan min dë bi saalihiina xiyaamil layl, na nga xam ne gaa yu baax yi de bokk nañ ci seeni xaadaat mooy daan taxaw guddi. Te boobu sëriñ bi demagul ci daara ci saahir ci liñ mën a xam, donte moom du kuñ jàngal, waaye loolu danañ dem ci au fond xam le ne du kuñ jàngal, du koo xamante ni sax day jaar ci nit ngir xam.
Lépp da koo ëndaale ak mat. Waaye nag bi mu jaaree ci loolu, soxna Jaaratullaahi wax ko loolu, nee nañ daf daan dem bu guddi jotee mu taxaw ci fa soxna Jaar du jullee ba fajar jot. Ndax lan? Min da'bi saalihiin xiyaamul layl. Wax nañ nag baayam moo ko dalal jàng ba mu agsi ci la tajidanna, mu jox ko nijaay nijaayam, nijaay nijaayam. Ginnaaw bi mu jàngee ba fi mu jaar ci côté nit bi nga xamante ni nag baayam a ngi dund, dund ak buur yi fi nekkoon. Mu daan nekk ak ñoom, waaye daan ànd ak sàmmonte ci mboolem lu mu man. Wax nañ ni sax lii fi buur yi daan indi ci kër Maam Mor Anta Sali moom daawu ko jëfandikoo. Nga xam ne mas na fa yónnee wala nag bu fekkee lu fa buur indi la nañ ko fa bàyyi. Nga xam keroog supp boo xam am na 3 fan moom la jël cof ci, ndax mooy loo xamante ni kat waa kër gaa ko toggoon, muy loo xamante ni ci alali mbay la bokkoon. Ginnaaw nag bi nga xamante ni nag liggéeyal na baayam, ndax ñu bari dañ naan Sëñ Tuubaa musta amub tool, musta liggéeyal ku dul Yàlla, waaye nag liggéeyal na baayam. Ni mu ko daan liggéeyalee mooy daf daan bind ay kaamil di ko wecceeku. Am na ci xista boo xamante sax xam naa ne danañ ca àgg ca kanam, ci jamono boo xamante ni dafa bindoon benn kaamil, yët ko Maam Mor Anta Sali, mu ne ko léegi da ngay dem côté Saalum kat nga fexe ko wecc ko ab dund. Ba mu demee ba Saalum fekk fa góor gu mage di boroom dëkk, mu ne ko ah ndongali looy wut? Mu ne ko man day damaa yoroon ab kaamil boo xam ne dama koy wecc ko. Mu ne ko ah man day fii may waxee yow nii dara ci alal dama ko amut, waaye nag yor naa fi aw yëkk, yëkk woo xam mën naa la ko jox. Nee na sëriñ bi daal d'accord naa, waaye day lu ko jiitaloo Mbàkke moo koy të. Nee na am góor goo xamante nii dana ko moom day bu fekkee loolu rek mooy seen problème, bay ba nga d'accord te xam naa la ko jiitale ba foo ko soxlaa ci Mbàkke. Waaye nag li nga xam ne nag moom dafa judd rek ëndaale li mu ëndaale, ñëpp mas a am yaakaar ci moom, mooy góor googu ba mu ko waxee loolu la muy doon doon gone ak la mu koy féete féete ak mag, nee na ko li ma la ciy sartal kat mooy bu ma la ko yóbbulee ba Mbàkke, ñett yi laa bëgg, mooy bëgg na maa gudd fan lool, bëgg na maa bari barke, bëgg naa bu ma faatu dem àjjana. Xista wa nag la ko leeral mooy Serigne Touba moo ëpp kóllëre ci àdduna. Mooy bi mu demee ba ñëw Njaareem ci 15 fan yu mujj yi, nga xam ne kooku ba mu ko gis ca ba muy gone la, góor googu dane kat man kat xaaral ma jóg siyaare ji wàlliw yi nga xamante ni doomi Mor Anta Sali la, tama defaloon ko jëf ja, tam sartal ma la ma ci sartal ba xam dara ma xam ba tey. Bi mu ñëwee fekk mbooloo mi noonu sëriñ bi daan def, bu tijjee rek mbooloo mépp di raj raj ci kanamam. Góor ga bëgg a jéggat, sëriñ bi daan ne ko bay boo nga àgg suuf te xam ne fàttewuñu la woon. Góor ga ba muy toog daan ne loolu moom doy na kiimaan bi, ndax moom fàtte woon na ko sax daanaka mën naa ni. Sëriñ bi di waxtaan di waxtaan ba mu yàgg, mu ne waaw góor gi li tax ma wax ko loolu ba mu naan doy na kiimaan mooy man kat bi may doon gone damaa bindoon bu kaamil, Sëriñ Mor ni ma naa ko yóbbu Saalum. Ba ma àggee góor ga ma dajale mu ne ma aw yëkkal yor, moom mi moo ma ko jiital la keroog, waaye nag ba ma ko jiital damaa sartaloon ñett: naa gudd fan, naa bari barke, bu ma faatoo dem àjjana. Sëriñ bi mu waxee loolu pare dana ko saabaaram ni ko ana noo def ak yooyu? Mu ne ko ah man day Mbàkke gudd naa fan, ndax maa ngi sama 80 at yu topp, barke it bari naa ko, ndax li ma yor ci jur xëjut ci fii, dañuy màngaane lenn rek ma ci desal daal mooy faatu dem àjjana. Mu ne ko jërul xalaat, ni nga gisee yooyu noonu ngay gisee yi. Léegi nag bu fekkee koo xam ci ndawam noonu la jógee, mel noo xamante ni bàyyam ci jëm boppam dafa jébbalu ci moom, nga xam loolu ci histoire musta am. Sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu référence, mooy ki nga xamante ni moo gën ñëpp. Waaye nag ci côté, ndax da ngay dégg ñoo xamante ni dañuy jàpp ni léeg-léeg nga wax dara sax ñu ne kii kon li mu wax fan la dugal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te moo gën ñëpp, ñëpp ci moom lañ ko bindee. Loolu nag danañ ñëw ci waneen waxtaan woo xamante ni dana leeral ni Serigne Touba doonut koo xamante ni dañ koy teg ne teg yonent bi ne teg suñu borom ñee leer genn leer la gu feeñal ñeent ñett nit. Loolu nag bu ci kanamee danañ ci gën a leeral ci liñ naan masharul ilahiya fii suratil insaniya, jëmmi Yàlla ju feeñ ci doomu aadama. Waaye koo xamante ne ba muy jug ci ndawam la mel noonu mu mel, ginnaaw bi mu amee 40 at nag ba Sëriñ Mor Anta Sali bàyyi ko ca foofa, jàngal na fa leçon boo xamante ni kilifa yi war nañ ko bàyyi xel. Ndax lan mooy dañoo denc waajuram, nga xam keroog dafa dox ba àgg, ndax boobu xam na ni tuut tànk la, te nit ñi xam nañ ni kii ko dundul neen. Teewul ñu naan ko tee ngaa ñëw yéeg ci fas wi nii di awantoo, mu ni déedéet, mën na maa dox ba àgg comme ni ngeen ko mënee. Bi ñu agsee ba mu toogee, ka nga xamante ni mooy Sëriñ Tayba Numbe Mar bi Sill mi nga xam moo ko doon taxaw, bi mu paree dañu ana Ahmadou Bamba? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko jege sil. Mu topp si tuuti, mu ne ko jege sil ba gën a jege, mu ne ko doy na, fii ma taxaw baax na, boo waxee dinaa ko dégg. Lam ci jublu ci teggin mooy que ne nee na kat buggul di jug di jéggat mbooloo mi, ndax loolu duy teggin. Ndax ba xam bind boobu gars yi ñu ngi koy nafar ba tey wala déet. Bi mu nee ko nag ñun kat ñu ngi lay jaal sa waajur wi, waaye kat gis nañ fa nga ko féete woon. Li ñuy sàkku ci yow daal mooy buñ jógee fii ñu ànd dem ca Lat Joor, nga féete ko fa sa baay féete woon. Sëriñ bi mu waxee ba pare mu ne ko ah amaana njaal geeg yëpp day ñoo ngi la ciy delloo te di leen ci sant, waaye amaana jug fii jël suñu tànk yi jëm ci buuri àdduna yi, loolu day jomb nañ ko. Malaayka yi suñu borom dañu xool ñu jëm ci benn buurub àdduna. Ba mbooloo ma tasaaroo, ñii ni dafa dof, ñii dafa nitootiku. Mu wax ci xasida gi daan ni xaaluur yal kan li abwaabi salaatini taxus jawaay sa tuxni kullama hiini. Wax joo xamante ni nag ci àdduna wax ko yomb na, waaye jëf ko dafa jafe. Moom daf ko wax pare jëf ko.
Mooy fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya xayral hilmi wa diini. Na nga xam daal Yàlla suñu borom doy na ma te doyloo naa ko, wëllis naa jëm ci buuri àdduna yi ak lu ñu mën a yor. Daal ne anne ufawidu ahwaali li man hajasu xan xaali anfusihim hajsal masakini. Nan laa jëlee sama mbiri bopp di ko wékk ci buuri àdduna yoo xamante ni seeni mbiri bopp tële na ci ni nga xamante ni ab handicapé noonu la tëlee ci jug dox, noonu la buuri àdduna yi tëlee ci seen mbiri bopp. Kon man nan laa fi weesoo Yàlla di leen di sama mbirum bopp? Damay résumé nag bu baax a baax a baax. Bi nga xamante ni jotaay boobu jàll na, muy lu ñu war a jàng nag, di loo xamante ni Sëriñ Tuubaa daan na wax naan buuri àdduna yi kat wa man yusaarikum huna fii hissihim yakun sarikahum. Seen poñaxtiitu àdduna bii de képp ko bokk ak ñoom bu yemal xaamee xalaa kulli xel yéeneen bokk fa ngeen nekk. Léegi nag nit ñi nag war nañoo xam leen mooy mbirum Yàlla du lu ñu doon ci askan wala ci deret. Non, non, amul. Li tax amul mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, te bàyyi ma nga sawara mën nañ ni ndax dafa am lu ama am solo loo xamante ni Sidna Aliyu daf ko daan wax. Dafa daan wax naan la xamruka man insaanu illa bi diinihi fala tatruki taqwa tikaalan ala nasab. Bu giñ naa ci Yàlla ne doomu aadama baax ak jub ak ragal Yàlla rek lay gënee moromam, waaye du askan ak yax. Daan nag laxat rafaxal islaamu Salmaana Farisi waxat wadaxa sirfu sarifa Aba Lahab. Mu ne lislaam jii de moom moo toroxal Abu Lahab, te doomi Hasim la, di Xuraysin, di bàyyi tax yonente bi, mook bàyyi mbokk ndey ak bàyyi. Daan nag waxat wa daan ni laxat rafaxal islaamu Salmaana Farisi, mooy lislaam gën moo yëkkati Salmaan, te Salmaan bokkoon ci waa Faris. Ci misaal mooy askan yi gën a doyadi ci la bokkoon. Te dem na ba saxaaba yëpp doon wax naan toog ci buntu néegu yonente bi naan Salmaanu minna, Salmaanu minna. Yonente bi mu génne dafa wax ni Salmaanu minna ahlul bayti. Salmaan ci ahlul bayti la bokk, donte aw askanam ci askan yi gënoon suufe la bokk, waaye xaqiida ak pas-pas moo ko indi ci mu bokk ci ahlul bayti. Ahlul bayti nag bokk na ci leen suñu borom may mooy ku ci sëy woon ak sa soxna tey, boo génnee mën ngaa dem ci jàkka ji julli. Te lislaam daf laa aay yow même boo amee janaba bul jege jàkka ji, waxuma la di ci dugg. Te ahlul bayti bokk na ci li ñu leen may loolu, te Salmaan dem na ba bokk ci ngir pas-pas. Mu nag waxat wa daxa sirfu sarifa Aba Lahab, muy Abu Lahab mii de ab sarif la ci doomi Hasim. Lislaam moo ko suufil ba mu gën a suufi ci nit ñi, te moom yonent bi seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Kon dafa am loo xamante ni mbirum xaqiida la, mbirum xaal la. Sëñ Tuubaa sax bokk na ci li mu doon leeral te Sëñ Abdou Lahad Mbàkke nettali ko ci làmmiñam, mooy bi mu demee ba gimmikat Ahmadou Bamba Sall mañ ko doon woowee dañ nañ ko bàyyi, bokk kenn wooweeti. Bu ñëwee ci biir waxtaan nag dinaa leeral ñeenti tur yu woote benn jëmm. Sëñ Tuubaa dafa am ay tur. Dafa am Ahmadou Bamba, am Xadimu Rasul, am Jaarullaahi, am Masiatullaahi, am Xaqiiqatul Ahmadiya. Fenn fu ci nekk nag moom dafay taxaw di wax. Selon ko nga xam personne bi wax, ndax yonent bi dafa wax naan nahnu mahaasiral anbiya, ñun yonent yëpp amara naa dañ ñoo digal bi an nunazzila naasa ala hadri huqulihim, ñuy wax ak nit ñi kem fi seen xel toll. Man classe sixième laa nekk, du ma leen jox waa leçon waa terminal. Ndax lan? Donte ñii kat xam naa seen leçon, ma même professeur bi, mais leçon yooyu ñu soxla ñii soxlawuñ ko.
Très bien.
Man na ma waaw, bu la soobee mën ngaa continuer laaj ñu ñëw ci bi mu taxawalee yoon
Waxtaan bi li ma si jàngat mooy que ni bi muy doon tout tànk daanaka mi ngi commencé ci feeñal ni kat war na doon ëllëg kenn leadership, maanaam dafa feeñ si moom. Ba bi fi waajuram bi jógee, ndax moo nekkoon taaw pour war a mën a xëy na àggale la mu nekkoon, parce que ci biir wax dégg naa nga wax ni kadi la woon, moo nekkoon si biir cour royale bi. Maanaam mission boobu da ko neexul. Dafa topp magam wala dafa jël yoon boppam, moom sëñ bi?
Waaw, xam nga Sëñ Mor Jaara téewutoon bi ñu koy denc, ndax moom mi ngi woon Mbusoo bi. Ci Sëñ Tuubaa moo gënoon a jege ak baayam, ndax kii dëkk woon ak baayam, waaye Sëñ Tuubaa dafa dëkk woon ak baayam ba pare doon ko liggéeyal, nekk ci ay tànkam, pare baayam xam ne am na lu ne ci moom. Nit ñëpp it xam ne kii nii du nitum nen. Léegi loolu dafa waroon nag ni profil bi mu doon wane bokkut ak ñu baree baree bare. Koo xam ne dem nga ba sa baay jox la sa bopp moom, kooku xam nga ni il est extraordinaire.
Si biir dundam.
Waaw, waaye nekkul ni moom moo magoon nag. Waaye nag dafa doon koo xamante nii moom moo war a yanu yan bi. Ndax lan mooy bëggoon na ko yëkkati ca bu yàgg. Waaye nag bàyyi ma teewoon ak Sëñ Mbusoo bi ñoo ko teewoon mën ko yëkkati. Waaye ñoom ci seen jëm bopp xam na ni kii nii du seen morom. Moo tax man la bu dee ci biir waxtaan dinaa leeral ni kuy aw ci nit ñi ngir ñu jur ko ak koo xam du ku ñuy jur, danaa leeral mbir yi. Ndax kuñ jur dana dem ba mu yàgg mun la man kat sàkk nañ ma bien avant, xam naa suñu borom di ko jaamu bien avant seen maam Aadama mi di ñëw. Te mel ne Aadama jur ba ay sëtam ñëw jur ko moom. Léegi nag moo tax man la nekkut taaw, waaye nag dafa feeñaloon loo xamante ni ñëpp moom lañ gënoon a xam.
Loolu mu firndeel ko ak tarixa bi muy mouridisme. Maanaam kañ la ko taxawal? Kañ la ko taxawal?
Waaw, xam nga yoonu murid moom 1887 la ñuy wax, ñi ni 88, bu ma jumut ci date bi. Ndax bi mu koy taxawal boobu si Mor Anta Sali dafay jóge rek ba ci déwén sa daanaka, ndax fekk na ko mu waraat borom xam-xam bi ba pare door a ñëw taxawal ko.
Léegi nag nit ñi dañoo yaakaar ne Sëñ Tuubaa dafa taxawal ab tariixa. Déedéet, Sëñ Tuubaa taxawalul ab tariixa. Sëñ Tuubaa dafa ñëw, ndax amul droit sax moom woote tariixa, ndax tariixa mooy ñoo xamante ni koo xamante ni da ngay askan ci sa bopp ak ñu askanu ci yow. Am na tariixa yoom boo ca bokkee dañ naan la boo dee jël wérd amoo droit siyaare ci benn kilifa diine ak ku mën a doon, amoo droit siyaare kenn ku dul ko bokk ci tariixa bi. Léegi nag moom nag bi mu ñëwee dafa indi muridullah. Muridullah mooy ku nam ma jëm ci Yàlla. Sëñ Fallu dafa daa wax naan Alxuraan sax moo ko leeral, mooy ñëpp ay murid lañ. Nit ki li fekk mi nga am lu mu bëgg rek muraad la. Mooy que ni minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridul axira. Kii de bëgg àdduna, kii bëgg alaaxira. Moo tax si mbéjax di wax naan lii tax ku tudd murid yomb a gis la tee gis ku tudd murid tey murid. Murid dëgg day tee te deewul ndaxam li dee métti métti jotul ak murid. Mooy que ni au fond boo ca àggee fa nga xam fa la mag ña nekkoon, da ngay xam ni du loo xamante ni daal da ngay jug rek am grade bi. Waaye nag ñëpp moom amul droit boddi kenn. Ndax dafa bi muy woote dafa wax ni law xalima naasu maa huna labaadaru ila talabihi. Ay waay doomu aadama yi bu ñu xamoon li fi man Ahmadou Bamba, kon de ay xel la ñuy daw di jéggi montagne ngir ñëw sàkku si ko. Waaye nag walakin lamma jahiluhu talabu xayruhu, seen wéréere ko dana tax ñuy def loo xam moom ñàkk ko sàkku ñooyam. Mu mel ni bi mu waxee loolu dafa am ñu ko dégg, borom gis-gis basiira yi. Bi ñu ko déggee dañoo ñëw. Bi ñëwee ba agsi mun leen ah agsi ngeen de, waaye nag fii de lépp lu ñuy bind ci ay téere amu fi, lépp lu ñuy wax ci aw làmmiñ amu fi. Ñu ne ko ah ñun kat li ñu xam mooy boo wootee benn dang ñu jàngal wala nga wax ñu. Mu ni haahuna maa laa yuktab wala yuntax, waaye nag bal yuxraf, li fi nekk daal ñoo koy xamal ku ñu soob, te kuñ ko xamal nga sax ci sant Yàlla, wa yaskurullaha tabaraka wa taala. Léegi nag bi mu defee lu mel ni taxawal yoonu murid, dafa mel ni dafa wax ni képp koo xam ne am njàng rek moo la fi indi woon, demal wuti foo jàngee, ndax dafa am théorie am pratique. Sëñ Tuubaa dafa daan xool koo xamante nii mën nañ ni jàngul nii, ndax xam-xam ak jàngit dañoo soree, xam-xam ak baaxit du benn. Iblis raw gaa yi foofu te tax koo baax. Bi mu wootee yoon wi wax loolu, Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ni fa sahabal jullu wa baxiyal xullu. Daan daal koo xam li ñu bëgg nga bëgg mën ngaa toog. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ni la ëpp ca mbooloo ma dañoo dem, ndax boobu jàng rek lañ xamoon. Waaye nag ña demoon moom ba tey mënoo cee cité kenn, xamoo leen. Waaye ña toogoon moom ba fi may xew nii seen tur a ngi war àdduna, ndax lan? Dañoo toog xam ni kii kat mooy insaanul kamil, moom mooy wiraasat al kubra, moo doon yonent bi yaxasatan, moo ko doon ci lépp. Léegi nag bi nga xamante ni nag woote na loolu, ñoom ñëw topp ko. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ñi njëkk a ñëw, dafa wax ne awwalu man amana bii, ñi njëkk a jaayante, wa bàyyi lii huwa Adama Gueye wa Ibrahima Sarr Njaañ wa Masamba Diop Samb. Nga xam moom moo wax ne ñett ñi ñoom ñoo njëkk a jaayante. Am na ci ñooñ nag da leen fekkoon sëriñ bi yónni leen, ku mel ni Sëriñ Abdourahmane Lo ñi ca des moo leen tee woon a jaayante ca bis ba, waaye bu ñu ñëwee dañoo daal di jaayante. Léegi nag bi ñu jaayante nag sart bi lii la, mooy que ne da ngeen topp ndigal bàyyi tere, ma gënal leen seen jëm bopp. Olof nag da ngay dégg mu naan sama bopp ma la gënal du bañ naa, loolu wax ju yàqu la, loolu du ngor du diine. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul ni maa ko gënal boppam, jëmmam ak jëmmi ndeyam ak jëm boppam. Yaa ayyuha llazina amanu laa tattaxisu abaakum wa abnaakum wa ixwaanakum wa aswaajakum wa xasiratakum wa amwaalun ixtaraftumuha wa tijaaratan taxsawna kasaadaha wa masaakin tardawnaha ahabba ilaykum minallaahi wa rasulihi. Kon faaw Yàlla ak yonent bi dañ lay gënal sa lépp. Waaye olof danaan sama bopp ma la gënal du bañ naa, loolu wax ju yàq la. Léegi nag ñoom nag bi nga xamante ni jaayante nañ nag, mooy dañoo jaayante koo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngal ci xadisam daal ni tuubaa li man balaxa mi ata rabiha ba'da alf. Année ba mu waxoon muy 13e siècle, bu ñu ca àggee ba ca 12 at kay feeñ ca jooy jamono moom mooy donn sama lépp. Ndax yonent bi ak mu jëm daf daan jooy rek ba Jibril ñëwee daan ko yow de suñu borom nee na yaay ab soppeem, yaay ab xaritam, lu la neex rek neex na ko, bu fekkee da nga fee bëggut a ñëw dajee ak moom teemu laa bàyyi nga dëkk nga sax fi. Mënu ko déedéet, ummati xeet wi rek moo ma jaaxal. Ndax yonent bi xamoon na ne bu fi bàyyi ko bala moo am fanweer ak gars yi dañ reyante, te jullit bu ne sa moroomu jullit moo lay rey ndax intérêt personnel. Ndax waa kër Ousmane ñoo rey waa kër Ali, waa kër Ali ñoo rey waa kër Ousmane. Sidna Omar ka ko rey gis nga. Léegi nag coow yooyu noonu war a am ci lislaam, moom gisoon na ko, ndax moom yaraa waraa awa amaam, moom doonul koo xam ne day taxaw ni ngir soxlaa gis ci ginnaawam, lépp la xam, lépp lay gisandoo, lépp lay teewandoo. Ba mu ne ko ummati ummati, suñu borom daan ko nag kon loolu du problème, bu fekkee xeet wi rek moo la jaaxal, ñëwal dëkkaale ak man, danaa fi wàccee koo xamante ni de bu ñu demee ba ca 13e siècle ba kay feeñ ca jooye jamono, danaa ko jox sama mbir man Yàlla ak sa lépp yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa daa doxalee noo xamante ni leen ci nit ñi di ko xool naan kii mooy Yàlla. Waxil la nag bu nit ñi wax ni Sëñ Tuubaa ñooy Yàlla, ñu ni ci dañuy bokkaale, déedéet, bokkaale dañ koy fas ci xol. Ki ko wax teewul da nga koy dégg ci même jotaay mu ñaan Yàlla. Mooy wax la boo xamante ni dafa laaj dégg-dégg. Ki ko wax dañuy wax ni suñu borom xëjul ci fépp, waaye xaj na ci doomu aadama.
Te Alxuraan dafa leeral ci ni Yàlla day feeñ ci doomu aadama. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni jàngal na ko ci hadisam. Mais yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril moo ko doon indi ay aaya di ko dox diggam ak suñu borom. Pourtant Jibril ci leeru yonente bi lañ ko bindee, yonente bi ko gën a xam Yàlla foofu. Léegi pourquoi mel ni moom mooy professeur am? Loolu sax dafa jaaxal saxaaba yi ba Sidina Ali mas na koo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàgg Jibril ku gën? Ba mu koy toon dane ko: yaa Ali, lawlaa nahnu maa xalaqa Allahu aadama wala hawa wala jannata wala naar wala arda wala sama, fa kayfa laa nakunu afdalu min al malaikati wa qad sabaxnaahum ila mahrifati rabbina wa tasbiyahu wa tahlilahu wa taqdisahu ila axiril xawmi. Nan laay mën a gën lanteeg malaaka yi te maa leen njëkk xam Yàlla, njëkk leen ko wéetal, njëkk leen koo sàbbal? Na nga xam ne xal yi bu doon toog leeru sa yonente bii di wax ak yow, ñooñu kenn du ci am. Boo demee ci Sahih Muslim, Jaabir nett na lu mel noonu: yaa Jaabir, inna Allaha taala xad xalaa xablal asyaay nuura nabiyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min nuurihi, fa jaxala zalika nuuri yaduru bil xudrati haysu shaa Allah, wa lam yakun fi zalika al waqt lawhun wala xalam wala jant wala nar, nam ko toppee ila axiril xawmi. Kon yonente bi lépp ci moom la génnee. Leeram geeg leeru Yàlla gi ñoo fi nekkoon bien avant dara di fi nekk. Suñ borom nam ma feeñal adduna bi ak lawhu yépp, fa xabatu xabdatam, mooy dafa ngëb ab ngëb min nuuri Muhammad, tàllal ko mu doon leeru yonente bi, mu bind ci lawhul mahfuz, bind ci alliwa ja, bind ci mboolem lu mu nar a dogal. Moo tax Alxuraan ñun liñ xam, huwa allazi jaxala samsa diyaa'an wal xamara nuuran, ñun ay bisa ji lañ xam, waaye moom nekkoon na fi bien avant loolu. Léegi nag lii nag lii may leeral na damay ñëw ci Yàlla nan lay feeñee ci nit ak leerug Yàlla, ndax suñu borom leer la, suñu borom leer la.
Waaw.
Imaam bañ ko laajee dani: inna nuura huwa ismun min asmaillah wa sifatun min sifatihi laasimatun lahu. Nee na leer daal tur la ci tur Yàlla yi, melo la ci melo Yàlla yi, te it nag du tàqali ko moom mukk. Law anzalna haazal qur'aana ala jabal, aw doj, ku ne xam na ni kat montagne boobu kawe na, te Alxuraan ba mu ci wàccee dafa tasaaroo. Ñii ni sax benn fellat rek ci aaya moo fa wàcc. Te yonente Yàlla Moussa, ba ko suñu borom bëggee feeñu, ba mu na ba muy bëgg a def suñu borom defal ko tajliya, dana ko xoolal, xoolal doj wi. Te suñu borom feeñ na ci lu gën a néew doole aw doj, muy sawara. Ndax yonente Yàlla Moussa moo ànd ak gaaya di gis sawara, mu ne xaaral ma dem wuti fa sawara. Ba mu ñëwee mu ne ko: inni ana Allahu rabbul alamin. Ba mu ko jubsee mu ne ko: faxla na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay koo xamante ni leeram gi ak leeru Yàlla gi lenn lañu. Alxuraan ba mu daj nag laa la wax, genn xabdu moo ñëw ci Alxuraan di jàngale loo xamante ni du ci àdduna bi. Moo tax Sëñ Tuubaa, boo seetee ñi daan way yonent bi yëpp du seen morom. Mooy moom moo mas a wàcc jël yonent bi delloo ko ci Yàlla. Ndax dafa wax ñi daan way ñi ci gën a jàmbaare, mu ni Kaxbun wa Hassaanu wal Busayru xat barahu wa kulluhum sihruhu nag, ñoom ñëpp seen way ya ay leer la, ay secret la. Wa kulluhum sihruhu nuurun wa asraaru. Waaye nag fa mablaxul hilmi, nda njombaxtalu daytal gi ñu doon wax ci yonent bi, dañ ni annahu basarun, moom de mbindeef la daal nag, wa annahu duunuhu xaqlul afkaar. Kon day mel ni seeni mbir dañ ko tënk ci xel ak xalaat. Sëñ Tuubaa daal ni kii nag kuy tënk ci xel ak xalaat doo ko mën a tagg, ndax moom nekkoon na fi bien avant xel yii di am.
Ok, raison.
Léegi nag moom mi nga xam ne moo ñu ko bëgg a xamal, xam nga lu mu wax? Dani maxaamaatu xayril xalqi, daraje ngeen ji mbindeef mii ko bëgg a xam, xan xayri rabbihi, daal ni mu xayyabatun faltaqaraan suurat nañ mi, jàngal suurat nañ mi. Léegi lu tax Alxuraan jëpp nekk fii di wax ci yonent bi, mu jabal ñu suurat nañ mi? Li ko waral mooy suurat nañ mi dafay jël yonent bi delloo ko ci Yàlla. Ndax foofa kat suñu borom dafa wax ni fa awha ilaa abdihi. Alxuraan ba mu daj nag genn xabdu googu moo fi ñëw te bokkul ci àdduna bi. Fa awha ilaa abdihi, ndax lan mooy boobu weesoo na xaaba xaw seen te ba mu ànd ak Jibril ba ca xaaba xaw seen mu ni Jibril nañ dem. Jibril dane ko wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum, mboolem luy mbindee fii la mën a yem. Léegi mu jël leer ga nga xamante ni moo fi nekkoon bien avant nit ñi di fi nekk, leeram ga nga xam mook leeru Yàlla gi benn lañ, soloo ko dem ci Yàlla. Moo tax suñu borom naan fa awha ilaa abdihi, wax yu naa sama jàmba la xamal ko la ma soob. Léegi nag kon foofu dañ fi xamee ni Yàlla day feeñ ci doomu aadama. Mbirum suñu borom deesu ko comme tey jii al insaanul kaamil, Seex Ahmad Tijaan dafay wax ne kooku mooy yem lawul kaw. Muus mu déplacé wu sax moom da koy ci moo koy connecté wu ngir mën a xalaat dem jëli waa seen tur ngir lekk ko. Nga xam ne adduna bépp, même jën yi xëy ca géej gi day toog fii di leen àtte. Te nit lay doon yow de nga ko gis de muy soj di siburu lépp lee dal di ko dal. Moo tax ñun la dafa am loo xamante ni boo bëggee xam insaanul kaamil doo ko xool ci lu rëy. Comme tey jii Sëñ Saaliw Mbàkke radiyallaahu anhu, da nga koy xool xam ne kii nii yem lawul kaw nu monde bépp a daje ci moom. Te pourtant boo ko xoolee rek xam ne kii nii c'est le premier niveau de manifestation ne peut être ailleurs que dans être humain. Da ngay xam ne kii moo fi nekkal Yàlla, ndax Yàlla boo ko suñu borom principe la bët, mais boo ko bëggee xam seloo ko mu manifesté wu, da ngay xam ne kon kii Yàllaa ngi manifesté wu jëmmam ji. Moo tax foofu li ma ciy leeral mooy déggin la, waaye du waxi bokkaale. Waaye nag Raison day ñëw ci sariya, ñëw ci xaqiiqa, lu waay jàng boo ñëwee ñu toog ñu layal ko.
Maa ngi dooguma la démb sax kii. Yaakaar naa war nga ko xam, si la sant, moom mooy wax si affaire weer yeeg yooyu. Spécialiste la si. Mi ngi tontu démb am kenn. Mu wax ni xëy na màggal kenn lañ ko war defal mooy borom bi. Moom mi ngi naan kuy dem bay màggal xeer, te Yàlla moo la ko sant. Ngay dem ba màggal tel, kon Yàlla mën na la sant la màggal ak nit, parce que nit si moom laa def lépp. Mu ni kon ñenn ñi critiquer xëy na fa ñuy déggee dafa bokkul xëy na ak fi Yàlla di waxee par rapport ak màggal gi.
C'est que nag xam nga li problème mooy nit ñi dañoo jàngut. Nit ñi ci seen jëm boobu ñi ëpp ñi may dégg ñuy wax nii jànguñu, mokkaluñ li ñu jàng, benn fa ñuy jëlee dafa soriwul. Aj Màkka gis nga boo ci génnee ndigal li lépp yëfi dof la. Aj Màkka amulu ci nekk yëfi nit. Da ngay ñàkk sol yére, da ngay ñàkk sol tubéy, caraxlaayu, jël ay xeer di ko sànni ci kaw ay xeer, di daw ci ay diggante di def yu kenn xamul. Loolu du yëfi nit sëñ bi. Loolu bu fekkutoon ndigal li boo ko defee dinaa la yow mii ça va pas. Est-ce que yow amoo problème? Kon ndigal li moo ci am solo. Waaye amaana màggal bidaa la ak du bidaa moom, loolu moom bu ñu toppoon aslu bi sax da ngay gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ba muy woor altine ak alxamis lu mu wax al yawma wulidtu haza, daf doon màggal boppam. Léegi nag bu fekkente ni alxamis ci la jot wax yu, altine ci la juddu, moom muy leeral loolu bari wane ni kat kon faaw ma sant Yàlla ci loolu. Serigne Touba mi nga xamante ni waxuma la aw xeet, waaye moom àdduna bépp la layal, jëriñ ñëpp. Nga xam bi muy dem di ànd ak tubaab bi sax da ngay dégg ci biir xasida ak asir mu naan wa basir sawil islaami bii haajilan wakun. Sénégal nag day réew ma naqari, ndax Sénégal day réew ma naqaree waxee te bari ñu soof nag. Ndax li tax mooy Sénégal nga mën a toog dégg ku naan nañ ñaanal suñ gaynde yii ndax drapeau Sénégal lañ yóbbu, dañuy fu bale, nañ leen sagal, nañ leen teeru ndax drapeau Sénégal lañ yóbbu. Waaye léegi naka mook Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne aw askan nation moom yëpp la layal, nekk ci biir ay noonam di wax naan ijxal rujuhi ilaa xawmi. Foofu waxul kii de, dañuy ijxal rujuhi ilaa xawmi, defal sama dellu ca waa Sénégal sahaadat naa mu doon seenu taxe. Moo tax man la Sëñ Tuubaa wóotu wutub tariixa, Sëñ Tuubaa yi nit ñi la fi nekkal, amul droit di far fenn, ndax Sëñ Tuubaa kenn mënu ko ñàkk. Ku ko ñàkk bi yow ma xeamee da nga ko bu la yow da nga ko yee. Moo tax mu ni ijxal rujuhi ilaa xawmi sahaadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana. Léegi ku mel ne kooku ñu mën a taxaw fii nii di ko tudd, dafa am benn waay bu nekk Japon bu mas di waxtaan ak benn nit ci Masaalikul Jinaan, mënu ko yéen de Sëñ Tuubaa mii nga may jàngal nii nga xam li mu def, waxuma la waaye téere bi mu bind nii rek bu feeñoon fii nii, ñun àdduna bépp dañ koy yilif. Ndax benn bu fekkente ne li mu def ci wàllu bind amul ku mas a jege asaka yi li mu bind. Bu fekkee li mu théorisé ci ay doomu aadama nga xamante ni dañoo amal solo àdduna, amul ku ko mas a def. Ba pare sanc dëkk fekkee ko. Ba pare jaxasoo ay tubaab lii nga ma wax ci at muy samaaniya hijajin, muy juróom-ñetti at yu manqué, te wëññiwul dara ci xaqiidaam la mu doon wax ba muy doon gone ba muy ñëwaat loolu lay wax. Mu ne yéen kii nii dëgg la àdduna, pourquoi yéen mun leen ko génnee jàngale ko?
Projet de société boo xamante ni tey boo si basé, développement day leer. Mooy bay dundee murid yi. Daanaka boo xoolee consommé local la ñuy def. Seen tool yi mën nañ si dund ba at ñëwaat benn. Liggéey. Jaamu Yàlla, je pense que principe yooyu boo ko amee déjà da ngay am développement.
Xam nga sëriñ bi dafa waxoon ni dénk jox naa leen ñett bu leen ko wut lum ñeenteel. Liggéey, jaamu Yàlla. Ñaar yi daal bu leen ko wut lum ñeenteel. 1900, damay fàtte année bi, bi nga xamante ni Sénégal gii 60 tonnes lañ doon ji. Keroog dañoo jaay ba jaayale seen jiw. Keroog ku dund Sénégal Maam Cerno Ibra Faati moo la dundal. Te lu ko waral mooy liggéey, jaamu Yàlla, moytu yàq. Mooy que ni te moom Maam Cerno Ibra Faati na nga xam li mu daan bay waa Daaru Muxti ba tey dëkkee guñ ko, ndax 40 kilomètres, 40 kilomètres la daan bay. Daaru Muxti gépp matagul 40 kilomètres. Nga xamante ni biir tool yi ci la nit ñi dëkk. Mu daan ñoral loo xamante ni ci àdduna ci wàllu agri amul kenn ku mën a ñoral lu ni mel bañ jox ko ci prime moo ko Sëñ Moustapha. Ba tubaab bi ñëwee ni ko léegi nag sàq yi faaw nga dindi ko ndax waa réew mi am lu ñu dundee, dafa indi kayam teg ni ko léegi sàq dërëm nga may jaay di bind. Maam Cerno bi mu paree mu ne ko looy def? Mu ne ko damay bind ngir duñ ko mën a fay det bi. Mu ne ko ah yéen de ginnaaw da ngeen am ak ñàkk, man koy am ak ñàkk nu ma jëflante ak moom, lebal naa ko Yàlla mi nga xamante ni moom moom lépp, ndax yéen kat Yàlla da leen a xañ defal ma ba man leen a lebal. Yàlla mi nga xam moo ma defal nag moom laay delluwaat mbir mi. Kon jox naa ko Yàlla. Te loolu ci liggéey bi Sëñ Tuubaa la ko indee. 26 bi ñuy dévaluer franc CFA bi, Sëñ Tuubaa 500 000 la génnee joxe ci loxol Sëñ Moustapha. La ko waral mooy liggéey, jaamu Yàlla, amul leneen. Am na ci tubaab boo xam sax bi muy seere ci sëriñ bi, waaye loolu mën nañ ci ñëw ci pandaw gi. Fi mu toll nii dañoo nekkoon ci fa am solo mooy bi sëriñ bi woote yoonu murit.
Waaw.
Njëkk a jaayante.
Man sama bëgg dellu sax waaw.
Waaw, baax na, waaw, maa ngi lay
Ak ñam ci àndal.
Waaw.
Fan la ko defee?
Waaw, def gi moom Mbàkke Kajoor la. Ndax sannata jëy sasin gi mu wax, dafa wax ni ginnaaw Tuubaa li man balaxa, dafa wax ni subhaana man liya. Li yonent bi annoncé woon moom lay ñëw di ko dëggal, mu ni subhaana man liya tajalla fii safar sannata jëy sasin waxibtu saa safar.
Kon war na ne tagle yi moom daf koo def ak suñu borom, mu digal ko mu woote ci weeru safar. Samaan yee hijajin yi nga xam moom la ànd ak tubaab bi, bi muy signé contrat bi. Boobu kat Mbàkke Kajoor la, waaye nag raabiha safar la. 18 fan yi, ndax fekkoon na ko mu yàkkamti ko. Ndax yàkkamti mënut a weesu nga yebal nit ci tubaab bi mu ñëw bëgg laa wax, nga ne ko dara mutumaa wax. Barki bii bi ngay taxaw ak nangam lu mel ni ab dett mbeer xorondo bi doon dox sa suuf tànk yi maa ngi koy gis. Boo fekk na ko jamaal ji jalaal gàmb ko ba muy insaanul kaamil nga xam ne soxlaatul distance. Waaye xam na ne tubaab yi mu ànd ak moom, moom du seen morom. Waaye nag nit ñi jàpp nañ ni ba ndax dafa am loo xam ne doomu aadama moo koy yëg. Suñ borom boo tegoon sab liir ci kaw balcon mu daanu ci mbana di bax, da nga ko xool yërëm ko ndax yow doomu aadama nga, Yàlla la ëpp yërmande ci moom te da koo seetaan te mënoon na koo dimbali. Léegi nag bi nga xamante ne nag wax na loolu Maam Cerno, nga xam ne araam na duggaat moom ci këram. Nit ñi ñoom omission bi ñu am mooy doomu aadama rek lañ ko yërëmee. Waaye moom xam na ni lii muy jël ni ndam la ci am. Moo tax mu ni xaxara ahdaa yi xabla ixraaj yi. Noon naa samay noonu njëkk samay génn samam réew. Xaxara ahdaa yi xabla ixraaj yi. Li watan ni lil bari lastidraaj yi. Moo tax boo seetee bureau Ndar rek, waaye yooyu nag man ñu ci baree ba li ñu koy nettali man d'accord ma ci. Ay numéro carte yooyu c'est faux, yooyu amul. Sëñ Tuubaa bureau Ndar tiiwu foofu nag kenn. Moom lañ convoqué ba pare sanctionné ko bien avant ñu koy layal, ndax moom dañ koo tooñ. Ba mu ñëwee moom rek lañ kii vers 9 heures mu dugg, julli julli gëm fa julli, wax ana ko ma wool woon, la muy wax ba mu ca paree, 40 nangam suur, 5 suur wala lu ko ëpp. Sëñ Tuubaa am na ko biir Ndar, te kenn xamul lu mu nekkee ku dul Cheikh Ibra Fall. Moo tax boo seetee tukki bi yëpp moo ko nettali boppam, waaye Ndar moom dafa wax ni daj naa fa loo xam du ay teggin sama diggante suñu borom ma koy wax nit ñi di ko dégg. Waaye fu ne rek moo ko nettali. Isa sakartu salikal mabita.
Ma yaakaar ñetti guddi Dakar yi la, ñetti guddi Dakar yi tamit.
Waaw, damay Isa sakartu moo ko nettali. Mooy ñaari guddi Dakar yi. Waaye dama ne Ndar moom la mu fa daj, dafa wax ni du ay teggin ma koy tudd. Ci lu ñaaw lu ñu doxalee sama diggante ak ñoom. Ba fi may waxee nii, Sëñ Tuubaa bindul leen daal, lii Ndar laa ko dalee ci ay coono. Te am na fa 40 nangam suur. Ginnaaw bi mu jógee ci bureau bi, woo xam ne ku dul Sëñ Ibra Fall xamoo fu mu nekk. Moo tax moom jëm boppam bi mu yenoo yan bi, ndax loolu nag naa ko murid danañ jàng Sëñ Musaa Ka leeral na ko. Waaye daf cee am lu ama am solo, mooy lu ci ne nga def ko te Yàlla tax. Dafa am interprète bu ñu daan wax Dut Sekk bun Mihdaat. Dut Sekk moomu moo daan interprète, ndax déggoon na tubaab, ab muxaddam la woon. Bi Sëñ Tuubaa tontoo gouverneur ba pare, yëf yi daf koo neex moom. Ndax ñoom ay garmi la woon, donte kii lañ, mais dañuy bëgg njàmbaar. Njàmbaar te nit bu ko feeñalee da nga koy naw. Bi mu demee këram daal ni: "Ah, man de Ahmadou Bamba mii ak néewi at yi ak njàmbaarte gii muy wane daal, faaw ma teral ko." Daal di wut am xar, defar ko ba mu baax, andil ko sëriñ bi. Bi mu ko indee, sëriñ bi da ko xool daal ni: "Fa tabaarakallah," laalu ko. Mu mel ni daal moom bëgg naa jox sëriñ bi lu mu jëfandikoo. Mu dem ca géej gi wut ay jën, defar ba mu baax, indiwaat. Sëriñ bi daal ni: "Fa tabaarakallah," laalu ko. Mu gis ne ba tey sëriñ bi jëfandikoo li mu ko jox. Mu dem wut ay ndima, ñaw ko ay jàllabi yu rafet yi sëriñ bi daan sol, indil ko. Mu gis ne sëriñ bi dafa ko joxewaat. Bi mu demee dafa waat ni bu ma ko joxaatee addiya tey jii dina ko jël. Ndax mbir mu ne Yàllaay tax ñu koy def, te koo ko ci Yàlla fekk ko ci Yàlla. Moo tax mu dem jël ndab def ci tàndarma, li bi naan ju rafet, def ko ci palaat, boole ko ay bëyit. Bëyit yi mooy dafa wax ni: "Hadiyatun abtaxi wajhal ilaahi bihi, fal amru afdaluhuma kaana lillaahi." Daana ko lii dee addiya la joo xamante ni maa la ko jox te Yàlla rekk tax, te mbir mu ne la Yàlla tax rekk ci gën. Daana ko nag: "Haza wihaun hawa tamran li hadratikum han rabbihi hiina yuhda xad na han naahi." Lii dee ndab la loo xam ne tàndarma ju sell moo ci nekk. Te aji digle ji aji tere mu sallallahu alayhi wa sallam aaya nañ jox la mbir te Yàlla rekk tax nga ñàkk ko jëfandikoo, delloowaat ko borom. Sëriñ bi mu xoolee bii da cee jël ñett tàndarma seex ko, daan ko: "Ramm nañ la ci yàgg sa ndey ak sa baay." Moo tax Sëriñ Musaa Ka di wax naan: "Keroog la Bàmba ramm Duudu Sekk ak yaari waajuram yi bul ko sikk." Kon nit ku ne Sëriñ Tuubaa moom Yàllay kese la. Moo tax ñu naan Sëriñ Tuubaa sëriñ bee Yàllaa. Boo déggee naan Sëriñ Tuubaa Yàlla, waxuñ loolu, dañuy jubloo sëriñ bi léppam daa Yàllaa. Moo tax loo koy defar rek boo ko kojee ci Yàlla da nga ko cee fekk.
Très bien.
Moo tax nasaraan si boo gisee mënutoo naan maslaa ak ñoom, mooy dafa xam ne li mu bëgg duñ ko bëgg mukk.
Léegi après étape bu Mbàkke Kajoor, foofu lañ sosee yoon wi. Après xam nga dafa ñëw sanc Touba, yaakaar na. Touba lu ko waral? Parce que Touba moo gën a siiw si état bi.
Waaw, xam nga moom dëkk yi fi ay maamam bàyyi woon yëpp da koo maye. Mbàkke Kajoor lu ci ne da koo dénk ay baayam. Ñii mu bàyyi fa ay doomam. Di seet pakk boppam. Touba gii wër na ko lu yàgg yàgg yàgg. Daaru Salaam la jóge sanc ji ko. Bi mu koy sanc it fekk na ko muy waajal yoonu Màkka. Boo wax ci Sëriñ Daaru Asan Njaay ak lam ci doon waaj ak moom. Ak benn naar boo xam dana ko woon bëgg ngaa dem Màkka, mu ne ko demal waaj gànnaar, boo ñëwee ñu ànd. Ginnaaw bi la natt fi ñëw. Waaye Touba gi moom bi mu koy seet dafa ni xarasahalla min kulli makruhin wa ma, mooy barab la boo xamante ni li buur yi daan bëgg bëgg suuf fi Touba kenn musu fee tur deret. Àll la boo xamante ni ay gaynde ki rab rek fi nekkoon. Benn sàmm bu ñu daa wax Buubu Ja moo fi daan nekk di sàmm. Nga xam bu ñu masaa ñàkk gis sëriñ bi sax moom lañ ko daan dénk, wala ñoo laaj ko mu ne mujjee naa ko gis ci barab sàngam.
Jamono yi ñu koy tuddee dofu Mor Anta Sali bi, ñu jéggal ma ci kàddu yi. Ndax boobu moom dafa gimbi rek noppi ci nit ñi. Mos a séq ak nit ñi dara. Léppam wut da ko wuti nit ñi. Ba keroog mu fi jógee amul dara, dara, dara. Da ngay dégg nag xista yu bari, day mel ni mag ñi dañ daan toog Sëriñ Tuubaa ñeme ko. Déedéet, Sëriñ Tuubaa dawul wax wax ju bari, ba pare jotaayam dawul yàgg, ba pare boole ci mag ñi ñemewuñ ko woon ñeme guñ daan wax yenn wax yi ngay dégg. Moom nag xista yi moom bari na lool. Waaye nag bi muy sanc Tuubaa gi nii, dara taxul mu sanc ko lu liggéeyal fi Yàlla ak jaamu fi Yàlla. Wutal ko biographie muy Matlabul Fawzayni. Def ci njàmbaarte goo xamante ni war na ne dëkk bi moom ay jàmbaar rek fii dëkk. War na ni suñu borom nangul na ko ko, ba pare fépp fu mu bëgg àgg dana fa àgg. Moo tax li nit ñi di coow ci wàllum, ndax dafa am benn tubaab bu mosoon wax ni Tuubaa de bu fekkee ni murid yi dëkk fa ak yooyu moom nag seen xel dal, ndax fee moom kenn du fa dëkk. Ndax teen ba fa gën a jege 80 mètre la. Lii tubaab boobu bind ci rapport am de. War na ni île la boo xamante ni dex jegewu ko, géej jegewu ko, amul dara ci yoo xamante ni nit ñi danañ ko baaxoo fekk.
Quoi.
Waaw. Danañ ko baaxoo fekk ci dëkk ngir ñu fay dëkk si, amul loo fa jege. Kon foofu moom na fa seen xel dal. Ñu dem ba mu nekk première, xaw mën nañoo ba wax sa première ville, waaye deuxième ville mën nañ ko wax ci benn côté. Waaye Ndakaaru moom la fa sëriñ bi am, bu ñu ñëw murid yëpp nañ ñibbisi, ñu xam ne gaa yi fi lañ dëkk. Léegi nag ni muy yokkee mënee su koo téye, waaye moom mi ko sàkk moo war a ni ñi dëkkaaleeg man it, ñoom it dañuy doon ñoo xamante ni Yàlla daf leen di jéggal seen lépp. Da ngay dégg ñu naan nag waa Touba, Sëriñ Touba daana wax naan seenu jaamu Yàlla ajuma ko seen àjjana, seenu liggéey ajuma ko seenu ñàkk. Déedéet, Sëriñ Touba waxutoon loolu. Boo waxoon loolu gaa yi mbaam yi du fi bari. Waaye nag lépp dana ñëw. Waaye nag seloo ko ngay dëgg dëgg murid ba tax muy wax. Xam naa ni mi ngi gudd, ñu jàll ci leneen. Lu ne dañuy cof rek.
Léegi ñu gis ni sëñ bi li mu seexal dafa bari, macha Allah, te ku nekk am na lu mu def si yow, pare boole la nga sanc dëkk. Cheikh Sos doonoon ay kàngam, sànq yaa ngi koy wax, ay ñoo xamante ni tey mën nañu tey jamono, mais ñëpp ñoo nos si moom. Maanaam dafa am lu nu gisoon lu kenn gisul.
Waaw, xam nga seex si moom kenn ci ñoom rek, si Mbay Jaxate dafa wax ni murid yi nga àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon. Bu bis penc baa wax ji ñu xam ne ju wér la woon. Mag ñi moom kenn rek ku sa xel dem rek fi ma mën nga koo jël ni ma diw. Ku mu ci mën a doon moom ub na jamono. Dafa am ñoo xam koo xamante ni nag moom bu dee ci ñii di jàngkat, ndax da ngay digg ñu naan Sëriñ Tuubaa mooy mbokkum diw ak mooy mbokkum diw. Sëriñ Tuubaa mbokkum diw boolewuñu ak moom, déedéet. Bu fekkoon mbokk ak mbokk, Sëriñ Mor Jaara mi mook Sëriñ Tuubaa bokk ndey ak baay. Te bu fi wàcc woon Sëriñ Tuubaa nit ñi wàcc ko fi. Mooy Sëriñ Tuubaa li ñu ko toppee dafa wax ni wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii. Yàlla da koo dimbali te forcément nit ñi dañ ko topp. Ndax moom saa nafin bi laa darar. Sëriñ Tuubaa dafa yor jàmmi nit ñi, yor seen teraanga, ndax dafa wax ni nafaxani wa biya yan faxul wara. Yàlla jariñ na ma te xalaa kulli xaalin ci man lay jariñee nit ñi. Nit ñi nag boo leen day jariñ te doo leen lor, faaw dañ leen foo nekk dañ fay fekk si. Moo tax bi muy sanc, moo tax bi mu sancee mu wane ne dëkk bi dana àgg bërëb sàngam, loolu amul ko mas a def ci àdduna. Te loo xamante ni say doom dañ ko fekkee. Seex si nag dama ciy jël kenn muy Sëñ Majaw Paxa, ñu tuddee woon ko Salma Sihta. Salma Sihta mooy laajal lu la neex, loo ma laaj dinaa tontu, te luñ ko mas a laaj mu tontu ko. Àgg ci Yàlla, connecté wu ci Yàlla, xam la Yàlla y bind ca lawhul mahfuus, man koo effacé. Kooku kon est-ce que yoon na muy topp kenn? Bi mu ñëwee ci sëriñ bi, xam nga lu mu ko wax? Dane ko man de bu fekkee lu ñuy jàng laaj masala indi ma fi, ndax lu ñuy jàng ci téere maa ci raw. Xam-xam ni moom jërumaa laaj, lépp lu ñuy jàng ci téere maa ci féete kaw. Bu ma saa bind pare, xam nga nu muy signé moom Sëñ Majaw Paxa? Ahmadu Jaw Paxa malikun nuhaas walu xawiyun lahanallahu man wa baxa. Mboolem ñi jàng arab ba dégg arab maay seen sëriñ, ñi jàng grammaire ba dégg ko maay seen sëriñ, te koo weddi rëbbum Yàlla dal ci sa kaw. Bi mu ñëwee sëriñ bi, xam nga lu mu ko laaj? Daf ne ko comme li ñuy jàng moo ci raw, moom warut a ñëw di laaj lu ñuy jàng, waaye la muy laaj kam koy laaj du n'importe qui, te kam koy laaj sëñ to delloo laaj. Loo ko laaj da ko war a tontu, ndax mooy insaanul kaamil. Dane ko Ibnu Hanbal, ñii ne Ibnu Hanbal mu mag ma dafa am masala mu wax moo xam ni d'accord ma ci ak moom, dama bëgg nga dekkilal ma ko, mu ñëw ma waxtaan ak moom sama xalaat ci masala mi. Dégg nga laaj bi, xam nga laaj bi du laaj bi ne ci téere moom. Ku faatu ay ati at, 440 ans, 440 at, nga bëgg koo dekkilal mu ñëw ngir nit di discuter ak moom ci masala moom bindoon ci téeram te d'accord ci. Waaye comme moom sañu koo delloo, dana ko demal doxi, doxal dugg ca néeg bee. Sëñ Mat Jaw Paxa ba mu doxee dugg ci néeg bi def fa diir ba mu yàgg, dafa jekk saa rek till bunt ba génn, daal ne araaniyal xadiimu naj la Hambali baxdal mamaati wal mamaata Hambali. Ahmadou Bamba wan na ma Ibnu Hanbal ginnaaw bi mu faatoo ba def 440 ans ci biir suuf, ba ma discuter ak moom sama xalaat ci masala mi. Bi mu ñëwee sëriñ bi dana ko yéen ñi tagg réserve, mu ne ko Mbàkke jox la sama bopp. Mooy moom li muy woo gars yi daf leen cee man. Sëñ Tuubaa woo nit ñi ñëw nii rek. Sëñ Mor Jaar daan na ko wax magi doong yi bu njëkk, mun leen kii leen fi dajal da nga xam ne dajalewu leen fi ba ngeen ñëw muy wut lu mu leen jox. Da ko wut ba pare door leen fee dajal. Mooy mag ñi lii daa bokk ci may Sëñ Tuubaa, mooy date de mort. Comme du xool nit ni ko bis sàngam ngay faatu, Sëñ Tuubaa ko indi ci àdduna. Alxuraan dañu inna Allaha indahu ilmu saaha wa yunassilul xaysa Wa ya'lamu maa fil arham wa maa tadri nafsun maa saa taksibu xadan wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Nit ki bu mu juddoo la suñ borom yebal malaaka mu jël suuf sa muy faatu def ko ci jumbo xam. Nit ki bis bi muy faatu ëlëm na ko. Sëñ Tuubaa nag moo daan xool nit ni ko bis sàngam ngay faatu, daa bokk ci mayam. Ndax ay may mooy li Sëñ Tuubaa wax ni yaquudunil baaxi xuyuban laa turaa fii abadin nag ba faw wa hinda xayrihi lan turaa. Lan nag ci grammaire lu mu dàq dootu ñëwati. Yàlla daf maa womatal ay xëy bu yoo xamante nii mësee su ko gis ci ku dul man, te ba faw desu ko gis ci ku dul man. Xam nga luy xëy bu, Babacar?
Non, non.
Xëy bu mooy loo mës a dégg mësoo ko gis. Fi mu ne àjjana du xëy bu ndax dégg nga ko. Sawara du xëy bu ndax dégg nga ko. Nit ñi it, foofu dinaa fi leeral mooy nit ñi nañ xam ne àjjana ak sawara ay mbindeef lañ. Yàlla doomu aadama gën àjjana fi mu toll nii. Yàlla bindul nit ñi ngir àjjana, bindul leen ngir sawara. Da ngay dégg kuy tëggu nit ñi naan àjjana ak sawara, déedéet. Yàlla dafa bind nit ñi woo leen ci boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa sax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom wax naa ak moom ne ko wasbir, na ngay muñ. Mahal lazina, ànd ak gaa yi nga xam ne yad'uuna, dañuy woo rabbahu, seen borom, bil xadaati wal xasi. Mu ne ko luñ ci jublu, àjjana wala sawara? Mu ne déedéet, mu ne yuriduna wajhahu, Yàlla rek lañ bëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan isi, isi ci grammaire day tënk baat. Isil muriidu laa yuridu abada xayra rida rahmaan haysu xasada. Ak murid daal lenn, lenn, lenn wërta doon yitteem lu dul ngërëmal Yàlla.
Très bien.
Te ngërëmal Yàlla ñu ko am, bu yomal xiyaamee danañ dëkke ci àjjana foo xam ne waa àjjana ni leen waa sawara di ñëwee, waa àjjana noonu la ñuy ñëwee ñu dëkkee ngërëmal Yàlla.
Voilà.
Te loolu hadis la. Xaaral ma daaneel fii rek ñu doon daan ndax mi ngi bëgg a gudd.
Allez-y.
Boo demee ci Sahihu Muslim, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo Imaam Ahmad moo fa nettali lii, yomal xiyaam bu ñu duggee àjjana, suñ borom dana yëddu waa àjjana daal leen haahunaa, ndax bëggu leen ma jox leen xéewal koo xam ne afdalu lanaa, moo gën fopp àjjana ji ngeen nekk. Te àjjana kat walakum fiha ma tastahi anfusukum walakum fiha ma taddaxun nuzulan min xafuur rahim, lu ngeen xalaat ci bànneex lu ko raw a nekk àjjana. Ñooñu daana ko waa suñ borom ndax lu dàq àjjana yi mënees na ko amati? Mun leen xaala ridwaan yi, sama ngërëm day moo dàq foofu àjjana. Moo tax Sëñ Bay Jaxate di wax naan te tàbbi àjjana gis Yàlla ko dàqati kat, gis Yàlla màgg na rëy, Yàlla nañ ko seeru bu leer. Date de mort bi may wax ni nag ma ñëw ci nga xam ci lay daanalee, Sëñ Tuubaa ko daan joxe, mooy dafa am ñett ñoo xam dañoo toogoon daan na Sëñ Tuubaa di waxtaan ndax mag ñi dawuñ ko jege, muy Maam Cerno Ibra Faati, Sëñ Mamor Absa Lo, Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Bi nga ko soree di wax ci baaxuk sëriñ bi, ndax mag ñi moom amoon nañ fayda, fu ñu masaa toog baaxuk sëriñ bi la ñuy waxtaanee. Sëriñ bi di leen xool ba mu yàgg mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàllaa ko sopp seen jotaay bi. Toogaat ba mu yàgg mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàllaa ko gërëm seen jotaay bi. Toogaat ba mu yàgg mu ne ko Cerno day, Yàlla ni mu soppee seen jotaay bi gërëmee na ko, noonu la boolee seen biir, jege si leen nii. Biñ jege see mu ne ko Cerno, lan la arab di woowee mbooloo? Mu ne ko Mbàkke mooy jamhu. Mu ne ko bind ko, mu bind jiim miim xayin. Mu ne ko cëy, mooy de nu suñ borom boolee seen mbir, xamal na ma ne yéen ñett ñi yéenay bokk mel na at mu ngeen faatu. Daane ko kuy bind Cerno looy njëkk a bind? Mu ne ko Mbàkke jiim. Mu ne ko bu at mi teroo Cerno yaay njëkk a faatu. Mu ne ko kuy bind Mamar Absa Lo looy njëkk a bind? Mu ne ko Mbàkke miim. Mu ne ko bu Cerno demee Mamar Absa Lo nga dem. Mu ne ko Abdourahmane Lo? Mu ne ko Mbàkke xaaloo ko. Mu ne ko bu ñooñu demee Abdourahmane nga dem. Xam nga lu ci gën a yéeme? At ma dafa ñëw, lii boo demee Njaari waa kër Sëñ Mamar Absa Lo yi dinañ la ko nettali. At ma dafa ñëw, Sëñ Mamar Absa Lo njëkk a faatu maam Cerno, te Sëñ Tuubaa li mu wax dañ. Biñ koy waajal ba dugg ko ci néeg bi, woo mag ñi, bi ñëwee ab taaw moo dugg ci néeg bi di ko seet, fekk ko mu toog di jàng Alxuraan. Mu àgg suuf ni ko bàyyi mbir xew na. Mu ne ko lan la? Mu ne ko da ngaa faatu woon, ñii ci biti yow la ñuy waajal si. Mu ne ko ah, loolu day pexe amu ci, amul jafe-jafe, ndax li tax mooy Sëñ Tuubaa dañoo xam ne ñoo bokk menn at mu ñuy faatu, maag Cerno Ibra Faati ak Sëñ Mamadou ak Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ni ma woon nag bu Cerno demee man maay dem, ma yàkkamti dem ba ci biir yëg ni Cerno demagul ma dellusi, loolu amul jafe-jafe. Dongo yoo xamante ni nag moom dañuy faatu ko dellusi moom Sëñ Tuubaa la ko Yàlla dénk. Ak dongo yu toog fii ñu leen yónni yomal xiyaam ñuy dem ak a ñëw, amul faneen. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ni ko mag ñi sëriñ murid yi la nga ànd rek ñoo gën sëriñ sa woon. Bu bis penc baa wax ji ñu xam ne ju wér la woon. Moom nag Yàlla da ko jiital ci lépp. Moo tax mu ne ko Yàllaa la jiital ci kone, kuy bañ nga gën ko day gone, lu bañ bañit du tee mu ne moo ko moroomam ci sa suuf. Baax na.
Jërëjëf. Xam naa première partie lay doon. Parce que xam naa li nga ubbi nii, buñ ko bëggee jeexal moom tey duñ fi jógee. Dañuy joxewaat rendez-vous beneen dimanche. Incha Allah ñu tëjee nag boobu dañuy ñëw si màggal gi. Boobu màggal gi lay ñëw ndax day gën jóge si.
Incha Allah dinañ ñëw ci màggal gi ndax mooy bis bi
wala sax xëy na balay boobu sax da ngay ñëw door balay.
Waaw, man moom sa compte sur toi mooy que ni saa yoo kii rek loolu lu mën a nekk la, waaye day bis boo xamante ni liñ ci war a wax ba tey waxtaanee guñ ko. Incha Allah bu ñu ñëwaatee danañ ci waxtaan loo xamante ni ñun ñëpp mën nañ cee jariñu.
Est-ce que
Ndax Sëñ Tuubaa day koo xamante ni du pour murid yi kese, ñun consommé local lañ ko bëgg a jàppee. Te Sëñ Tuubaa daa jur mu war a génn. Koo xamante ni benn téere muy Kunkaati man mën naa defar mboolem université ci àdduna. Foo ko yóbbu bu ñu ko xoolee dañ ne kan moo bind lii, ban naar ko bind sax lañ la wax, duñ la wax sax nit ku ñuul. Moo tax muy wax ni safahatal fata wa suu al fahmi, ñaaw dégg daal di su ko xool ci yaram wu ñuul.
Jëlal xam-xam bi ma lay jox rek.
Est-ce que
Waaye nag buñ ci ñëwaatee, incha Allah, danañ gën a leeral ci lu baree baree bare.
Jaajëf.
Di sant bu baax a baax, di gërëm mboolem ñuy topp. Asalaam moom.
Jaajëf.
Lu ne mënees na koo xam.
Merci beaucoup mbokk yi, kon beneen yoon si beneen jotaay, jaajëf.
18 safar mi ku ne ci réew mi na xam ne moom mi rekk a di magal. Itaali xam na, France xam na, Almaañu xam na, lii moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal.